Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñëwaat nañ ci seen jotaayu tasawuf ak seen mbokk Ousmane Seck. Leen di nuyu bu baax ci ku nekk ci turam ak santam, moo xam foo mën a nekk ci biir réew mi ak ci biti réew, moo xam ngay góor wala ngay jigéen, ngay mag wala ngay ndaw, nga sori wala nga jege, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar te di la ñaanal tey sàkk ci yow ñaan. Mu mel ni tey suñu waxtaan ñu ngi ko jëmee ci nekku Yàlla bu tedd bu sell boobu nga xam ne ñu ngi koy tabax ca dëkk bu màgg bu sell, dëkk ba nga xam ne mooy man boo anwaarul ilaahi wa mahallu asraaril ilaahi, di daaru kan Mor Khoroja Cissé. Mu mel ni Yàlla dafa wax ci alquran ne néeg boo xam ne dañ ko taxawal ngir ragal Yàlla ak yërmandeem moo gën néeg boo xam ne wuutee nag loolu. Mu mel ni Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne njabootam ñoo woote taxawal jumaa jooju ci ndigalam, comme ni ko xalifatu si Ahmad Bamba radiyallahu anhu dafee woon gannaaw si Ahmadu Bamba, noonu la ko xalifa Cheikh Moussa Cissé bu tedd bu ñaan Yàlla yokk fanam ak wéram defee rek noonu. Kon la woon démb rek mooy tey. Mu mel ni Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu bam ñëwee dafa woote mbooleem jaamu Yàlla yi màng leen jëmee leen ci Yàlla suñ boroom. Loolu moo doon mission ci kaw suuf, mu wax ko mu leer naññi. Wax ne mbaal gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa yoroon di mbaar ruuxu jaamu Yàlla yi, bis ndikite Yàlla teg na ko ci sama loxo. Sëriñ Tuubaa ma waxoon ne simaamul wara asri la dallaahi fii yadi, Yàlla jël na ruuxu mbindeef yi teg ko ci sama loxo. Cheikh Moussa feeñ fee ca daaru, kii fee sa Bawal wax loolu, kii ñëw gannaaw feeñ fee ca Saalum wax loolu. Kon mu mel ni ñetti feeñuwaay Yàlla yi, an nubuwatu wal wilaayatu wal xilaafatu, ka feeñoon ca Màkk di yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aduna dox lu yàgg, Seex Ahmadu Bamba feeñ na la yonentu Yàlla Muhammad daan def, Yàlla wuutal na ma man it ma di ko def. Te yonent bi la woon liggéey mooy yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nasira, waaye nag wa daahiyan ilallahi bi isnihi wa siraja munira. Màng jaamu Yàlla yi pour yóbbu leen ci pays Yàlla bu sell bi. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam woote na laa ilaha illallah Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, muy kalimatu tawxid di tawxidul ilahiyati, 11 at gën ngaa tuuti, 13 at gën ngaa bari. Ñu door a indi ponk yi: julli, woor, asaka, dem màkk. Mel ni kon woote bi tawxiid mooy cosaanu islaam, mooy cosaanu woote bi islaam. Demee ci xilaasu zahab, Seydi Hadji Malick mi ngi koy way, tàmbalee na wooteem ci wéetal Yàlla moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yu bari Sëriñ Tuubaa ñëw doon na ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na Yàlla jël na ruuxu mbindéef yi teg ko ci sama loxo ngir lan? Màng jaamu Yàlla yépp yóbbu leen ci bi Yàlla bi radiyallahu anhu. Def liggéeyam boobu gën ngaa rafet ci jëfin, matal ko gën ngaa matal ci mat, gën ngaa mat ci matal ak gën ngaa rafet ci woote. Gannaawam Sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke radiyallahu anhu woote ñu tabax jumaa ji nga xam ne way juróom wu tedd ba Seex Ahmad Bamba waxoon na ko, digaloon na ko ko. Dem lu yàgg Cheikh Moussa feeñ fii ci Saalum, doon Sëriñ Tuubaa xarfan bi xarfan, xarfan bi xarfin, woote lam woote woon di def lam daan def, te mooy màng jaamu Yàlla yi yóbbu leen ci péeb Yàlla bi. Sëriñ Musaa Ka nee na Sëriñ Tuubaa day fekk murit bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set tofal mbooloom boroomam. Bu fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul mu seexal tofal mbooloom boroomam. Du fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam, du fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu fóot ba mu set tofal mbooloom boroomam. Ba Cheikh Moussa Cissé ñëwee, Yàlla jël liggéey bu Sëriñ Tuubaa yoroon teg ko ci loxo, mu ne mbaal ko Sëriñ Tuubaa yoroon di mbaal ruuxu jaamu Yàlla yi, bis ni ki Yàlla teg na ko ci sama loxo. Ñëw leen ma yóbbu leen ci seen borom ngeen xam ko jaamu ko. Mu mel ne kon liggéey mooy al ummatu qasdi fihim an asuquhum ila xadratil bari rahimi ilahina. Sama yitte ak sama mébét ak sama jubluwaay ci jaam yi du dara lu màng leen ñoom ñëpp rek yóbbu leen ci péeb Yàlla bi ngir ñu am tawxiidul ilahiyati. Mu woote jaam ñi di ñëw afwaajan afwaajan, waaxid waaxid, afwaajan afwaajan, kenn par kenn, ñaar par ñaar, ñett par ñett, mbooloo par mbooloo. Mu ne lañ joxoon yonent yi loolu lañ ma jox xarfan bi xarfin. Yonent bi wax na ne man Yàlla mi ngi ma yónni kalimatu laa ilaha illallah, allahumma innaka baastani bi asil kalima wa amartani biha wa waatani jannata alayha innaka la tuxliful mihaad. Sëriñ Tuubaa ñëw amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yaksiru qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun arsalul illah kun maha laa ilaha illa allahu muhammadun arsalul illah laasima sikra li wajhillahi wasir bi ahmadun ala lillahi. Yépp mu wax ko moom Sëriñ Tuubaa. Njàmbi it feeñ fii ci Saalum, nan lan leen joxoon moom lañ ma jox, muy laa ilaha illallah. Kon mu mel ni li mu woote mooy laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah mooy tawxidul ilahi gi yonent bi woote woon, Sëriñ Tuubaa woote ko, moom la woote ci daaru. Ba mu wootee ba nga xam ne woote mat na ci zahir ak ci baatin, la xalifaab Sëriñ Tuubaa ba defoon, Cheikh Muhammadul Mustapha al Mbakiyu radiallahu anhu, xalifaam bu tedd bi Mawlaaya Cheikh Alxaaji Keba Cissé ataalallahu umrahu wa saxix baqaahu bi jaahi Mawlaaya Cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu, amin. Moom it mu def ko yu woote ñu rëdd jumaa ji nga xam ne am na ci ndigal way juróom bu tedd ba Cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu. Kon mu mel ni woote boobu wuyu ko rek moo war ci képp koo xam ne jàpp nga ne Cheikh Moussa Cissé mooy sa sëriñ te defal na la lool, ku dul moom Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu mënu ko ci yow, bu dul woon ak moom mu ñaaw. Cheikh Mouhamadul Moustapha de ba mu wootee kenn desul, ñépp a dem. Donte la Sëriñ Tuubaa wootewul woon jëmee ci julli ak woor, waaye dafa woote jëmee ci Yàlla. Noonu ko Cheikh Moussa Cissé defee moom tamit, wootewul jëmee ci julli ak woor, waaye dafa woote jëmee ci Yàlla. Waaye nag moom Cheikh Moussa mosta faat, mosta fay faat, mosta faat waxtu. Donte la woote wut ko nag, waaye mosu koo faat, mosta fay weeru koor, mosta fay faat. Sëriñ Tuubaa it mosu koo def. Kon la mu wax ne Sëriñ Tuubaa jéego ba rëy na gaaw na, waaye fu mu teggee ma teg, loolu feeñ na ci waxam, feeñ na ci dundam, te gannaawam it noonu rek lay mel. Ndax julli ak woor ak natt asaka ak dem Màkka, yooyu képp ku ñëw gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi nga ko fekk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la ko Yàlla jox mu indi ko. Kon mboolem way woote yi woote wuñ jëmee foofa, waaye dañoo woote jëmee ci ki ko digle te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla dafa waxoon ne yonent bi wooteel jëmee ci Yàlla, wa man axsana qawlan mimman daa ilallah, kenn gënta rafet wax ki woo nit ñi jëmee leen ci Yàlla. Kii mooy ki gën a rafet wax ci nit ñi, kaay leen ñu dem ci Yàlla, kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla, fa firru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla, inni lakum minhu nasirun mubin, inni naka man minhu maa ngi tukkee ci moom Yàlla mi ma leen wax daw leen jëm ci moom, lakum ñeel leen, ci moom laa jógee ñëw, kon kaay leen ma yóbbu leen. Kon mbooleem ñu woote ci islaam woote wuñ jëmee fi, waaye ñu ngi woote jëmee ci Yàlla mi nga xam ne moo digle yooyu. Waaye ñoom ñii woote amul ci kenn koo xam ne bàyyi woon nga lii di julli ak woor, ñëpp dañ ko doon def, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan jëfee ndigal ma def ko, jëfee ndigalal Yàlla la, waaye bàyyi ko it bàyyi ndigalal Yàlla la. Sëriñ Tuubaa daan na wax ne dee leen ko def, ndax def ko dana tax a juba buur, jëf ndigalal buur dana tax a juba buur, bañ a jëfee ndigalal buur dana tax a dëngoog buur, te ku dëngoog buur mën nga caa jële lu la naqari. Woote wut jëmee ci yooya, julleek woor ak yooyu yëpp Cheikh Moussa woote wut jëmee ca, waaye nag mosta fay faat. Mbooleem taalibeem bu mosa yendoog moom jiitu nga ko julli wala mu jiite la, moom julli na ba tëdd di julli moom Cheikh Moussa. Giiru dundam daf doon woor.
Ba ko war waree ba fi muy wàcce moom Cheikh Moussa daf daan woor te mosta fay faat, ndax julli na bay tëdd sax di julli. Kon kii képp koo xam ne ak taalibeem nga, soo bàyyee julli, bàyyi woor ak yooyu yëpp la nga bàyyi, nekkut ne ci moom nga ko reyee, feneen nga ko royee, waaye du ci moom. Ak taalibe nag ba ak taalibeem rafetee, sëriñam mooy doon roykaayam ci wax ak ci jëf. Waaye bàyyi ko moom yooya du gan ci yoonu murit. Déedéet, bàyyi julli ak woor loolu moom du gan ci yoonu murit. Dëgg dëgg loolu moog yoonu murit a ànd. Bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, moog yoonu murit a ànd. Ba yoonu murit sosoo ba bis ndiki tey, am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci biir yoonu murit te duñ julli, duñ woor, duñ nat asaka, dem Màkka, te nag ay murit lañ. Li muy tegtale rek mooy Sëriñ Tuubaa woote wul woon jëmee foofa, waaye nag daan ni ko digle, waaye dafa woon nit ñi jëmee leen ci Yàlla, ndax ndigal loolu la amoon. Gis nañ sax leetar boo xam ne bindoon na ko maam Cheikh Ibrahima Fall: wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka risqan nahnu narzuquka wal aqibatu lil muttaqin. Loolu la ko bindoon. Jullil te nga digal sa ñoñ ñu julli, te ngeen muñ ci loola. Wastabir alayha laa nasaluka risqan nahnu narzuquka wal aqibatu lil muttaqin. Kon képp koo xam ne yaa ngi wuyoo taalibeem moom Cheikh Moussa, ñëw jël xam mu ñëw laaj ko xam-xamam mu jox la lool, mu la jox loolu nga ko toppee woon. Bàyyi gi nga bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi nata asaka, du lum la digal, waaye nag sa engagement bopp la rek nag. Képp ku ko bàyyi ku nekk sa engagement bopp la, ndax woowut la it nag jëmee foofu, waaye daf la woo jëmee ci Yàlla. Ba nga ñëwee it nag naxut la, waaye la nga ko toppee jox na la ko. Képp ku ko mos a ak moom Cheikh Moussa, la nga ko toppee mooy Yàlla, te def na ko ci yow ba nga yëg ne def nga ko, maam def na ko ci yow. Boo xamee ci Yàlla wala nga yegg ci Yàlla wala nga am ci Yàlla lu tax nga bàyyi ko, yow la engagé, waaye yoonu Cheikh Moussa moom nekku ci. Te képp ko koy def ci yoonu murit it du ci Cheikh Moussa nga ko royee, ndax indiwu ko fi te bokk fi, maam du loolu moom moo ko fi indi, te it du moo fi indi loola. Waaye képp ku koy def rek yaa ngi koy royee ci Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy baabul muridiina. Kon bàyyi gi ko ñii ni ci ay taalibeem bàyyi duñ ko def, loolu du ci moom lañ ko royaat, ndax moom daf ko daan def ci gën gaa rafet defin nag. Cheikh Ibrahima Mangane nee na Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, moom Cheikh Ibrahima Mangane Kawlax nee na man ci Cheikh Moussa laa xamee waxtu ci li dul montor, comme ni ko Laxdari jàngalee. Boo demee ba keroog lépp lu taxaw lu nekk tolloog ker gi, foofu la muxtaaram tisbaar tàmbalee, comme noonu mu ko jàmbalee, noonu mu ko jàngalee moom Laxdari. Ibrahima Mangane nee na ci Cheikh Moussa laa xamee loola man, te booba sax jàngee guma. Waxtu julli jot, nga xam ne waxtu julli jot na te doyor montor, Mangane nee na ci Cheikh Moussa laa ko xamee. Te mu ne li nga gënoon a yéem ci Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, mosta laajte ndax waxtu jot na te fekk waxtu jotu ko. Waxtu ko laajtee rek fekk na mu jot. Mooy tolloog li Cheikh Moussa Ka di woy Serigne Touba naan ko moom li koy xibaar raw na montur. Kon moom it moom Cheikh Moussa li ko daan xamal ne waxtu jot na du ay montur, raw na montur. Waxtu wonaan ndax waxtu jot na rek fekk na waxtu yi moom jot na sëkk, mosta fay faat. Kon képp kuy taalibam te ba ko royee woo ko ci moom. Waaye nag dafa bokk ci rafetu toppin ci sëriñ mooy nga roy ko ci ay waxam ak ay jëfam nag, loolu moom lu rafet la. Waaye tekkoon ne ci la woote nag, moom ci Yàlla la woote.
Suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam.
Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi mu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.